Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Alxames 1 fan ci weeru koor atum 1444 hijriya, njabootuk Sëriñ Rijaal Sekk Gëm Bamba def comme nañ ko baaxoo defee saa su weeru teroo, kenn ku ne ci taalibe yi ak njaboot gi bàyyi seen yitte dëgmal weeru sell bi ngir amal ay bernde, ay ndogu ngir jëbal ko ki fi nekkal Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed. Tey ji nag ci alxames bi daal nañuy door bi la liggéey, jëmale ko nag ba weeru koor yi daal di jeex. Sëriñ Rijaal Sekk Gëm Bamba ak mbooleem njaboot gi ak mbooleem soppe yi, mbooleem xarit yi, rawatina nag taalibe yi, fenn fu ci nekk waay ba woon na fa dëgmal dëkk bu sell bi di Touba, rawatina nag ci gox bu sell bi di Daarul Xudus, ci kër Baye Rijaal Sekk Gëm Bamba, ngir ànd kook mbokk yi, ànd kook soppe yi, ànd kook njabootu Baye Rijaal Sekk Gëm Bamba ngir jëbal leen liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ki fi nekkal Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed. Tey ji nag ci alxames bi, ginnaaw bi nu xëyee, daal nañuy door liggéey bi 4 waxtu jàpp 5 waxtu ci ngoon, daal nañuy yëkkati liggéey bi ngir jëbale ko sëriñ bi, sàkku ci moom ñaan itam. Ginnaaw gi nag sëriñ bi yëkkati na ay kàddu ngir soññ taalibe yi, ñaax leen, tatagal leen, soññ leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fa, ñu teewlu leen.
Ñun nag bu dee day ndigal loo xamante dañ ko jëlee ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba woowoon woote woowoon Maam Rijaal, xamal ko ni ko del togg ay ndogu di ma andi. Xamaloon itam woote woon ci njaareem ci sëñ Malick Ndiaye, xamaloon koy ni ko comme bis bii tey ci fajar la ko ni woon bu ñu ku desal desu xat na nga ko andi Rijaal, ndax wóorloo wuñ ko, dañ koy liggéey loo. Loola nag moo dox ba agsi fii ci njaboot bi. Képp ku fi mas a jaar rek ci loolu nga nekk. Liggéey boobu nag moom lañ sumb nii di ko liggéey, di ko yët taawam bii, di ko yët Sëriñ Moustapha Mohamed mi nga xamante mooy suñu bunt ci Sëriñ Touba, mooy suñu bunt itam ci yoonu murit. Waaw kay.
Voilà, ci biir waxtaan bi ñu gis ne insisté ngeen ci ñaari point, muy discipline ak tolérance. Lan moo waral ngeen tànn ñaari point yooyu?
Waaw, li waral loolu, dañu xam nga yoon wi de suñ borom dañoo boole ay ndaw ñu am ak xir lool, am pasteef lool, bëgg sëñ bi lool. Ca ndaw nag bu yooyu dajee ci moom, ca dajee nekkut ak mag mu koy xelal, mën naa jëfandikoo doole wala bëgg-bëggam. Yooyu yëpp dina war na dem ba indi affaire violence. Ca ndog yi ñuy togg, dañ koy togg di ko terale ñu woor. Kon nag loolu moo tax ñuy bañ ñuy daje kenn ku wóorut di ko toroxal wala ñu koy def leneen, ndax toujours da ngay gis ci yoon wi bu ñuy dem, da ngay gis léeg-léeg mbooloo fu mu daje, da ngay gis ñu yeewu, gis ñu rambax, gis ñu dal, gis ñu teey. Waaye loolu yëpp it ñun dañ leen di teel a cadré, wax ak ñoom ba nga xamante ni bu ñu demoon ba gis benn situation bu mel noonu itam, seen xel dem ci wax yi ñu leen wax. Loolu nag du neex a estimer, du neex a xayma. Xam naa daal li ma xam mooy bis bu set dinañ defar kumte lu ne, dinañ defar gileem. Gileem yi nag ay bu ci xar ñëwee dinañ ko ci def, bu ci ay ginaar ñëwee dinañ ko ci def. Bis bu set itam dinañ defar nag. Nag yi itam bu xar ñëwee ñuy dolli ci, bu ginaar ñëwee du mën a toll dañ ko ci yokk dolli ko ci. Nekkul liggéey boo xamante ni da nga mën a xayma ni nii lay toll, ndax ñii nga gis ci waañ wi, muy soxna yi nga gis, ñoom ci seen wàll bopp rek, kenn ku nekk sa cin da ngay dem di jaayante ji, di wuti, di andi, di yokk sa cin. Nga gis benn taalib boo xamante ni day toog mu yàgg xemeem liggéey bi, nga gis wala mbokk wala xarit wala kii xemeem daal di yanu dara, am xam kenn rek ci waañ bi jox ko ni ko nañ ma ko defee ci liggéey bi. Bokkut ak yi nga xamante dafay jaar ci ñun, bokkut ak yi nga xamante dafay jaar ci sëñ bi, bokkut ak yi nga xamante day jaar ci fédération yi. Moo tax liggéey bi nekkul loo xam ñun daal li ñuy def dañuy tàmbali, waaye lépp lu ñëw rek dañ koy def ci liggéey bi. Li ñuy doxee daal, suñu tay ju ne dina gàccaal suñu démb. Lu ñu def tey nii, bu subaa danañ def lu bopp, incha Allah, ba weeru jeex. Waaw, xam nga ñun yoonu murid da am nu tënkoo. Ñun Serigne Moustapha Mohamed mu sëñ Mbàkke Soxna Lo mooy suñu bunt. Liggéey bi ñuy liggéey moom lañ koy jébbal. Suñu demee teg na foofu ay jëwrin, bu ngeen demee da ngeen leen gis jëwrin yoo xamante ne nii saa bu ñu ñëwee bool yi ñu yor dañu koy yàq. Yi ci des itam dina am ci lenn ci ñi ñu àndal, ñu leen yóbbu leen ko place sàngam ci kër kilifa yi, yii ñu leen yóbbu leen, yii ñu leen yóbbu fa yee ci des ñañ fay fekk ñu soxla ko, ñooñu ñoo koy ñoom ñoo koy séddale. Waaye ñun bu ñu demee dañ koy jébbal sëriñ ki jëwriñ ji ñu sëriñ bi ki rek, ñoom ñoo xam ni ñu koy distribuer. Waaw, li may wax rek taalibe yi mooy ñun moom suñ mbir ñett la rek: ñaq ak ñukk ak ñuqi. Ñaq ak ñukk ak ñuqi nag mooy lii ñu nekk nii tey, ndax dañoo war a liggéey ba am, comme niñ koy faral di waxee, ku liggéey nag da nga ñaq, li nga am itam nga génn ko mooy ñuq gi. Buñ ko génnee defar ko ba mel na war a mel, ñu ñukk daw yët ko sëñ, mooy li ñuy war a def. Li ci de loolu leneen liñ ciy dox itam mooy nañu tënku rek ci ndigal, ñaanal itam ñi nga xamante ne dañoo suñu borom dafa yeew seen biir, yeew seen gémmiñ, ñuy woor, lépp lu ñu wut ci koor gi ñu am ko.
Ñun ñi nga xamante ne sëriñ bi dañoo féetale mbirum xidma, lépp lu ñu jëlee ci liggéey bi ñu bokk ko ñëpp, kenn bañ ci ëppale kenn.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.